Mbokki éleveurs yi, maa ngi leen di ziar. Mbaye Balaye la, borom càmm gi. Maa ngi fii ci bergerie Top Ladoum bu Cheikh Diba, borom tey ji PDG, borom Papa Yadd, borom Jordan, macha Allah. Mais borom Boussa Bali bi nga xam ne mooy gan gii ngeen di jàkkaar lool nii, macha Allah, jël première ci catégorie agnelle bi nga xam ne duggoon na concours fële ci CEP, muy cercle des éleveurs de la banlieue. Ah, tëng baa ngi nii, ah, macha Allah, jël première, di ndaanaan bu mag a mag a mag, macha Allah, di ndaanaan bu mag a mag a mag a mag a mag, di doomi papa. Tey jàkkaarloog Cheikh ni tu ngi ne nag du teew ñuy nataal. Xam naa ni gars yi ñu ci bëri bëggoon nañoo xam tey Cheikh dafa bàyyi ba xar bi gagné mu jënd ko, wala daf ci doon wax avant. Ah, mais Cheikh, tey ji lan ngay wax éleveurs yi? Ndax ñu ci bëri dañ ne woon xar bi na nga ko jënd, na nga ko jënd bi mu jëlee première ba pare, wala na nga ko waxaale avant muy dugg concours, wala nu mu demee? Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, xar mi maa ngi ko waxaale nag mercredi. Non, waaw, bu weesoo loolu, maa ngi nuyu waa groupe bi nga may dalal yëpp. Avant tout, xar mi maa ngi ko waxaale mercredi. Daanaka jeudi bi laa ko jënd. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla xaaruma ci mu gagné concours. Waaw, parce que damaa gis bëgg moo tax. Waaw, moo tax xaaruma ci moo tax.
Mais na nga ko xamoon avant, wala tey jii na nga ko ñëw rek visiter ko rek gis ko?
Waaw, boo xoolee tamit première muy njëkk a génn di défilé. Gis naa ko, bi ma ko gisee fekk man xamoon naa xar bi, mais bi ma ko gisee mu défilé, daa ne xar maa ngi. Après daal laa wax ak sama copain Babacar Thiam.
Boubacar.
Boo bëggee xar mi, Babacar Thiam. Ginnaaw raay.
Babacar Thiam.
Boo bëggee xar mi seeti ko dugg. Ci laa si dugg far Yàlla def suñu wërsëg nag.
Dégg naa ci wéyu laadum ñu ne na nga yor rakkam. Rakkam boobu lan la bokk ak moom?
Waaw, dama yor rakkam bu góor bu mu bokkal baay.
Ah, bu mbokkal bu doomu papa.
Waaw.
Macha Allah.
Meilleur doomu papa bu góor. Meilleur sax mooy building mi ngi ci biir.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kooku rakkam la, waaw.
Kon looloo tax doyaloo ci nga dem jël am ci góor am ci jigéen.
Yooyu lu ma ji, parce que rakk ji mu yor nii, mi ngi am 9 mois nii. Mais mensuration yi mu wane.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Yow daal bàyyoo ba mu sotti nga jënd xar bi?
Non, non, non.
Na nga dem waxaale ko avant foire bi, avant concours bi.
Waaw, far Yàlla def daal ma jot.
Macha Allah.
Noonu daal la demee.
Ah, gis ngeen mu ngi noonu, ah, xar baa ngi noonu. Tu nga ne du teew ñuy nataal. Mbaye Balaay borom càmm gi ñëw fii ci bergerie Top Ladoum, ah, Cheikh Diba ak Boussa Bali, champion catégorie agnelle ci concours bi nga xam ne amoon na ci foire cercle des éleveurs de la banlieue ci quatrième édition bi. Macha Allah, di ko ci ñaanal Yàlla rek mu barkeel. Ah, gis ngeen xar bi moo nekk noonu. Ah, en tout cas macha Allah, rafet na de. Kii daal dañ la ci ñaanal rek Yàlla na barkeel. Ah waaw, Yàlla na, waaw, amin, Yàlla na barkeel. Ah waaw. Cheikh, kii kan la? Ah.
May ba ki xam nga ko, mooy doom Picasso bi.
Macha Allah.
100% Saloum Saloum.
Mais kii Cheikh dox na moom, yaa ji doomu Chicago la.
Yaa ji doom Chicago la.
Ah Cheikh, mu ngi ci ñaata mois ni?
Ñoom ñaar ñoo maas rek, bientôt 9 mois.
Ah Cheikh, ah Cheikh, macha Allah. Booy PDG bi mu ngi dox de, mu ngi dox torop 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 torop, macha Allah.
Waaw. Sant.
Ah macha Allah, PDG bi di doomu Picasso bi, naka gars yi bàyyi xel. Ah macha Allah, rafet na torop Cheikh.
Waaw.
Kii 100% Saloum Saloum.
Moo tax xool lépp, moo tax wane na ko.
Ah xoolal, man li ma gën a neex ci xar mooy yeel, te xar bi bi ma ko mujjee gis, doole ji nga doon gis ak beauté bi. Tey wanagula woon hauteur bi, mais tey jii bi ma ko gisee nii, macha Allah.
Mi ngi la koy woon.
Ah, mu ngi may woon hauteur bi, naka gars yi bàyyi xel de, macha Allah. Tey bi ma koy mujjee gis, wet gi laa gisoon ak beauté bi ak doole bi, mais tey jii ci moment bi ma ko gisaatee nii, mu ngi may won hauteur bi bu baax a baax a baax a baax.
Ak beauté bi,
Na ko bàyyi gaa yaa. En tout cas daal Cheikh, sa loxo ngi ci soos de. Ñaari jeune mâle yi am nañ yaakaar trop.
Soosu daal.
Non, sauce bi kay cocktail la, sauce bi macha Allah, lu nekk ngi ci. En tout cas rafet nan de. Ah, man bëgg naa lii quoi, élevage dañ koy anticiper. Naam, yaa ngi yor Jordan muy liggéey, mais nga jël ñaari jeune mâle yi dugal leen fi, muy doomu papa ak doomu Picasso, dugal leen fi pour ñu fas yéene jël relève bi. Kon macha Allah, bergerie Top Ladoum daal ñu ngi liggéey liggéey boo xamante ni futur la. Man loolu laay mën a wax, ah, ndax lii dañ ko réserver pour ëllëg, pour bergerie bi xam ne fuñ ci toll rek, macha Allah, duñu xaar dara daal.